Ak ni ab jullit it mayeetul ñu jaay ko. Kon yëngatu bi mi ngi tàmbalee ci ndijooru Mauritanie, ci frontière Maroc ba. Mooy sax manees na ne Mauritanie jamono bi ñu toll rek lépp ci Mauritanie la bokk, ndax foofu la berber yi dëkke woon, daan jànkonte ak crise économique bu metti ngir li européens yi ñëw wàcc ci Sénégal, rawatina bi français yi wàccee ci Saint-Louis, bi ñu occupé Saint-Louis. Waaye Murabitoon yi it seen jihaad jooju ñu am ci tawfeex lool, ngir dañoo daldi nangu Kajoor, dem not Waalo, not nañu Jolof, not nañu Fuuta Tooro. Fu ci ne ñu wàccee fa ay, teg fa ay kilifay diine yuy àtte ci diine, ñu wuutu fa ceddo ya. Am na lenn ci nettalikati histoire yi ñu leen di tuddee buuri jullit. Buuri jullit yi jamono booba mu ne ay buuri jullit lañ fi ñoo fi nekk. Waaye jamono yi 1674 ci la Nasiru Diini faatu, ñu rey ko ci xeex bu doxoon digganteem ak Xasani yone yi ci Mauritanie. Loolu indi néew doolek yëngutub Murabitoona yooyu. Ci 1677 nag ci lañu ko daaneel, daaneel gu mat sëkk. Ceddo yi dal di jugaat, jëlaat, jugaat ñoom itam taxaw temm ci nanguwaat seeni nguur. Waaye européens yi jàppale leen ngir ñoo leen gënoon a arrangé, ngir njàppum njaam mi Murabitoona yi doon tere. Jamono booba seen commerce mépp ci jënd ay jaam ci la sukkandiku, ngir wax nañu ni 80% ci commerce um Sénégal commerce um njaam la woon. Waaye gannaaw bu xare Murabitoon yooyu jàlle it, ba tey indi na ay xiif ci réew mi, indi na ay jafe-jafe yu bare bare ci wàllu économie, ci wàllu politique, ndax tax na ñu gën a bàyyi ceddo yi, gën a bàyyi xel sëriñ si, gën leen a jullit yi, gën a doxee ak ñoom ci ak noteel gu metti, gën a yokk sax njàppum njaam mi nga xam ne moom lañ daan def te sëriñ si jógoon ngir xeex ko, rawatina ci jamono yi Lat Sukaabe mi doonoon buuru Kajoor ak Sàmba Gilaaju mi nekkoon satigi bu Fuuta. Jamono yooyu ci la njàppum njaam mi gën a tar, ci la noteel gi gën a metti ci jullit yi. Waaye noonu ginnaaw bu Naasiru Diini faatoo, ci la mbooloo gàddaaye Fuuta dem fa ñuy wax Bundu, ku ñuy wax Malik Si sos foofu benn état islamique. Mi ngi ko sos ci atum 1690, mbaa du ko sori 1690. Ci atum 1695 ci la Lat Sukaabe yilif Kajoor. Bi mu yilifee, sàkk na pexe. Pexe mi mu sàkk mooy ñi fi desoon ci sëriñ si te mu ragal ci ñoom ay jafe-jafe, ñooñu la fexe ba xëcc leen, dugal leen ci biir état, am ci ay kilifa yum jël, jox leen ab cër ci état bi, féetale leen responsabilité ñuy défendre frontière yi. Waaye li ci metti, dir bu gàtt rek sëriñ soos yi dañu dal di jël jikkoy ceddo yi ci wàllu njàppum njaam ak di giir ay alal, di yàq-yàq yu bare bari. Ñu daan leen wooye ay sëriñi làmbo. Ñenn nag ñi nga xam ni diine fees na leen dell it, dañoo bañ benn accord bu ñuy siñante ak ceddo yi, ñoom nanguwuñ ko, ñu daan leen wooye ay sëriñi jàkk. Révolution ci Fuuta Jalo.
Waaye sëriñ jàkk yooyu ñor gu leen diine ji ñor, ñuy waxtaan di sàkk pexe, loolu dem na ba may leen ñu mën a sos benn état islamique ca Fuuta Jalon. Loolu mi ngi nekkoon ci atum 1725. Gannaaw bu Bundu kër këree ba taxawal état islamique, Fuuta Jalon kër kër yi ba taxawal état islamique, am islam am na beneen force bu jógaat feeñ ca Fuuta Tooro. Loolu mi ngi tolloog atum 1750. Waaye nag bi parti islamique bi gañe ci njiitul Souleymane Baal, jamono boobu bi mu gañe rek mooy tombe ak faatu Souleymane Baal moom yi, jullit yi tànn Abdul Xaadir Kan ngir mu doon kilifa jullit yëpp. Ci atum 1790 moo tombeek faluk dammel bañ daan wax Amari Ngoone Ndeela. Amari Ngoone Ndeela moom yi ña ko jiitu woon lañu nangu woon muy am genn mokk gu ñuy mokkal Fuuta mbaa nangul gu ñuy nangul kilifa yi diine yi, moom daf ko gàntal. Bépp yëngutu bu kilifa yi diine daan def buy niru ne dañoo yëlif seen bopp mbaa dañuy xëcc indépendant, moom Amari Ngoone Ndeela daf ko bañ, daf ko bañ surtout ci Njàmbur. Ba ki fi nekkaloon Abdul Xaadir Kan doon ambassadeur am, ñu di ko wax Tafsir Amadi Ibra, noonu la ko reye. Amari Ngoone wax naa ci histoire sëriñ bi ni mooy ki daggaloon Maam Maaram suufus Mbàkke, waaye la feeñoon ci histoire boobu rek moo feeñaat ci histoire bi, ndax loola it li ci histoire wax mooy Mamadou Lamine Sarr mi sañcoon Caareen Jama dafa bokkoon ak Maam Maaram ak Maam Moxtaar Ndumbe mi sañcoon Kokki, dañoo bokkoon di jànge ca Caamin ca Tabilëk ci daaray Sëriñ Masamba Caam. Wax nañu ni Mamadou Lamine Sarr moom yi dafa nekk ak dameel bi ci Kajoor, muy caareen googi mu sañcoon, waaye doole jëm fi am te it yu bari du ko nangu ci li ceddo yi doxal. Loolu moo waral ak noonu dox seen diggante ba mu yebal fa nit ku ñëw déclaré dafa ñëw ngir sàkku si xam-xam, ba mu fa amee at la ko rendi. Ñu di ko wax muy benn farakaba bu ñuy wax Maasamba Fabe. Wax nañu ni sëriñ sépp jóge Njàmbur ak Kajoor ak Bawol fu ci ne ñëw di jaale si Malamine Sarr moom yi. Ba ñu jaalee ba noppi nag la ñu waxtaan ñoom ci seen biir ni nag dammel bii buñ ko bàyyee muy rendi ay sëriñ dana fi def lu ëpp lii, kon nañu xeex ak moom. Ma wax ni booba la ñu déclaré jihaad ji, daal di yónnee fépp woo sëriñ si. Booba Maam Maram ma nga ca Mbàkke Sañanka ca Jolof. Ba ñu yónnee woolu ko nag, moom dafa gàntal wax ni loolu du jihaad, ab xeex la, te moom buy wàllu jihaad lay wàllu, waaye du wàllu ab xeex. Xalaa kulli xaal daal Maam Maram am na gis-gis bu mu gisoon ci ger boobu ba tax nanguwuta wuy si. Bi ñu demee ba dammeel bi xare ak sëriñ si ba gañe leen, jàpp ñenn ñi ay jaam, ña ca des mu rey leen. Maam Maram toog na lu mat at doog a jóge Jolof ñëw ngir ni day jaale si mbokk daram boobu. Waaye bi mu ñëwee ba dugg suufus Kajoor ci la yónnee ci buur bi ni leen ni ko nee leen ko maa ngi koy nuyu. Buur bi nee leen ko fay naa ko na fi ñëw. Ba mu jógee di dem di wujji buur ba, dañoo wax ni ñëpp dañ caa jàpp ni ko boo demee dana la rey ni mu reyee woon sa mbokki sëriñ si. Waaye Maam Maram leen déedéet, mbër yi bokkuñ. Ba mu demee la ko laaj lu la taxoon a jóg, mu ne ko ñaari mbiram a tax a jóg. Benn bi mooy damaa ñëw ngir jaale si sama mbokku daara bi, bi ci desit Damaa ñëw ngir bëgg sëriñ boo ci jàppoon benn nga mën koo mbaa yàlla wala mu mën koo jot, ndax lii du xare bu ñuy war a jàppe ab jaam di ko defub jaam, ndax xeex rek la, du jihaad ci islam. Noonu dameel bi rafet lu am xelam ni ko damaa bëggoon nga dëkk ak man, ma def la sama sëriñ, nga wóotu fi ma Lamin Sarr. Waaye maam Maram xamal ko ni ko man kat mënatuma dëkk fenn fu dul Kajoor, fu dul ca Jolof, waaye njaboot gaa ngi nii, ko ci tànn ma bàyyi ko fi, nga daggal ko suuf si, nga dagg fi suuf ma teg ko fi. Ba dameel bi ba mu tànnee Ibrahima Awa Ñang, mu ne ko kooku dafay sama loxo, mënuma tàggoog moom, waaye sama taawu nga nii muy Ahmadou Farimata mi mën naa ko fi bàyyi. Loolu moo waral mu daggal ko suufu Mbàkke Bawal. Loolu waxoon naa ko ci bi ñuy jàngat jaar jaari sëriñ bi. Waaye ma ne dameel boobu it moo rey Tafsir Amadi Ibra moom yi nga xam ne moo fi nekkaloon Abdul Xaadir Kan ci Njaambur. Noonu jullit yi yónnee ci Abdul Xaadir ni ko nag islaam yow képp yaa ko mën a lijjanti, yow yaa am doole mën a lijjanti islaam jamono bi ñu toll, yaa mën a sowee ci coono yi ñuy dund. Loolu mooy yóbbu Abdul Xaadir Kan ci mu créé benn arme boo xam ne mat na 30,000 nit, 30,000 yoo xam ne nag gone yaak jigéen ñi ca lañ, ngir jubloo not si Kajoor. Loolu mi ngi nekkoon ci 1796. Waaye Abdul Xaadir Kan bi mu dajee ak damel boobu ca fa ñuy wax Bongo, ñu gañe ko ba jàpp ci fuutanke yi mbooloo, jaay leen tubaab yi, ñu def leen jaam yóbbu leen. Ñu jàpp Abdul Xaadir Kan ci jëmmi boppam, waaye ginnaaw ba mu ko jàppee prisonnier ab diir la ko téye, ñu siñeenteeg moom accord yi bu mu fi ñëwati di dal si ci seen kaw, delloowaat ko Fuuta. Gañaay loolu ñu gañee Imaam Abdul Xaadir Kan nag tax na ceddo yi gën a fitar ci kuwaat ci Waalo ak ci Kajoor, gën a doxal seeni mbir. Waaye noonu la woote islaam taxawee ci ginnaaw bu mu amee ngañaay yooyu mu am, dafa taxaw nag jàllatul benn mètre ba nguur yi ñu jotoon a sos muy bundoo googu ak Fuuta Jalon googu ak Fuuta Tooro, fu ci na sax ay xëccoo nekk fa ci wàllug xëccoo ak kilifteef, ba tax na dara rek islaam doxatu ko. Noonu la situation yi doxe ba ni Cheikh Omar feeña. Cheikh Omar mi ngi gane àdduna ci atum 1796. Am na ci nettalikat yi, riwaayaat yi ñu wax ni ngoon gi mu ganee àdduna mooy ngoon gi xare boobu amee woon ca Bongo ci diggante Abdul Xaadir Kan ak Dameel Amari Ngoone Ndeela. At moomu wax nañu ci genn ngoon gi ci la Cheikh Omar gane àdduna. Wax nañu ni baayam taalibeeb Suleymaan Baal la woon. Gane àdduna ak Cheikh Omar googu moo sabab sax baayam demul ci xare boobu, fekki jiwu ko. Waaye ma ne islaam ginnaaw bu mu amee ngañaayee dafa taxaw ba ni Cheikh Omar feeñe ba déclaré jihaatam ci atum 1852. Mel ni at mi muy déclaré jihaat moom itam ci la sëriñ bi gane àdduna, sëriñ bu mag bi, sëriñ bi nuy waxtaane. At moom yi muy 1852, 1853, ci jamono yooyu nett rek ci la sëriñ bi feeñ ci jamono. Cheikh Omar doon kilifa ak diine gu sellal goo xam ni dafa xeex ngir tasaare islaam, waaye nag mu jaare ko ci yoonu jihaad, jihaad ngir tasaare islaam. Mu doon nit ku dëgër koo xam ni du deltu gannaaw. Waaye ci ñetti anam fa am ñetti force yum jàmmaar lool. Waaw, muy doon na xeex contre jaamukati xërëm yi, doon na xeex digganteem ak jullit yi muy xaadir yi nekkoon ca Mali, ca Masina ak Tumbuxtu.
Waaye noonu la amee woon jafe-jafe ci digganteem ak colonialiste yi, muy tubaab yi. Kon ñetti anam yépp Cheikh Omar daf fee jëme woon ay xeexam. Loolu bokk na ci li sabab ni mu war a jàlle dëgg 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 jàlle wu ko, ndax li mu gisoon mooy ni fii ci sowu jant bi, li tàmbulee ca Mali jëm sow, lépp moom dañ fi war a seetal islam ba mu set wecc, lépp lu ci taq ci ay taq-taq da ko war a dindi, ak njaamu xërëm dafa war a jeex, dañ fee war a àtte sharia islamique. Loolu yi moo doon gis-gisu Cheikh Omar. Mu doonoon ko taxaw ci tabax ay jàkka, di tasaare daare alxuraan yi, ba état am yaatu woon na ba xaw a daj Sénégal jamono boobu. Waaye rek ca mujj ga, mbokki jullitam yooyu, te mooy Ahmadu Cheikhu bu ñetteel mi nekkoon xalifa Cheikh Ahmad Labbu mi sosoon état islamique ba ca Masina, Ahmadu Cheikh moomu ak Cheikh Ahmad al Bekkaay mi doonoon setu Cheikh Sidi Muxtaar Kunti te nekkoon Tumbuxtu, ñooñu la amooloon ak juyoo ba ñu gaw ko ca Hamdallah. Gaw nañ ko fa lu mat 9 weer. Ginnaaw bi noonu ñu ko gayoon, mu xotti, mu jaar ci seen biir ak doole ba génn ko. Waaye ginnaaw bi rek ñu topp ko ba ci dëkk bu ñuy wax Goro. Foofu la ko armo bi toppee ba foofu la shahite ci weeru koor 1280, tolloog février 1864. Doomam Ahmad jàllale na sax jihaad ji contre colonialiste yi ab diir moom itam, waaye rek jàllut na mu war a jàlle, jàlle wu ko. Yàlla na Yàlla yërëm leen te yokk seeni leer te fay leen aw yiw. Maba Jaxu taalibe Cheikh Omar la woon, moom itam dafa doon xeex contre ñiy jaamu xiram, doon na xeex it contre colonialiste yi, ba sun borom mayoon na ko ndimbal mu mën a dajale jullit yëpp. Loolu wax naa ko ci histoire sëriñ bi, dajale jullit yëpp ñu fekk ko Saalum. Maba ci 1867 la xeex ak séréeri Siin yi, ñu rey ko. Booba buur Siin bañ daan wax Kumba Ndoofeen Juuf moo fa nekkoon. Loolu kon mooy li am ci wàllu kilifay diine yi. Geneen wàll gi ci des ci xew-xew yi daan am ci réew mi, ci 1809 ci la anglais yi ñëw xëccoo Saint-Louis ba nangu ko ci loxoy français yi. Nangu nañ ko lu mat 9 at, ndax 1809 ba 1817 mi ngi ci loxoy anglais yi. Waaye ci 1817 ci la ko tubaab yi, français yi nangoowaat ci seeni loxo. Ci lañ not it Gore ñoom français yooyu. Français yi, ginnaaw bu ñu notee ñaari dëkk yooyu muy Ndar ak Gore, dañoo continuer di dolli impôts yi ñu daan fay ci wàllu douane, di ko jox ceddo yi wolof yi, di ko jox buuri wolof yi. Waaye yokk googu ñu daan yokk impôts yi indi na ab xeexoo ci biir ñuy xëccoo nguuruk Kajoor, muy guerre civile ci seen biir. Ndax ca Waalo xëccoo ba ma nga fa woon ci diggante ñu ñuy wax Tejeek ak Joos. Waaye ci biir ba ñuy xëccoo ñoom buuri barag Waalo yi it ci seen biir, fekk ne buuri Trarza yi, Trarza Roso, di jéggi dex gi ñoom itam di leen andil ay jafe-jafe, di giir seeni alal, jafe-jafe yu bare bare amoon, taal seeni kër. Loolu andi ci peggu Saint-Louis ay jafe-jafe yoo xam ne tubaab yi mënatuñu ko dékku, ndax booba ñi ngi jóg taxawoon sax am xalaatu coloniser réew mi. Lu ma waral jëf ji gouverneur bi jëkk a taxawee muy Faidherbe mooy nangu Waalo. Waaw, moom ñetti armo, ñetti songu la fa songu rek daal di nangu Waalo. Waaye nag nangu gim ko nangu it ci loxoy baraak ya fa daan nekk it neexul nit ñi. Mu sàkk pexe indi fa ku ñuy wax Jóob Sidiya, koo xam ni moom njàngum français la jàng, ñoo ko yar, tam bokk ci ñi waroon na donn nguur gi, ñu fexe ba teg ko fa. Mu mel ni kon boobu lañ tàmbalee junju ak président, waaye ginnaaw bi lañ ko exil yóbbu.